Tey dañuy des ci loolu, parce que bu ñu génnee ci loolu, am na quelques animateurs wala am na yenn animateurs yoo xamante ni ñoom it dañuy toog ci plateau bi, duñ fa nekkee lu dul Adji Diop borom Jàmm ji info, Adji Diop borom Jàmm ji info wala Padros borom ITV. Ndax jàppoo ni tey maanaam kàllaama yu bari yooyu nga xamante ni dañ koy tudd tur ñi dem ba tur yooyu nga xamante ni ñu ngi koy tudd ci plateau yi di déranger, ndax jàppoo ni tey jii loolu jot na animateurs yi wàññi ko, bu ñu ko mënul arrêté? Parce que am nañu ci ñu bari ñoo xamante ne, ñu baal ma, mais li ñu koy defee du leen lu dul tey jii Adji Diop tudd na Padros, bu ngoonee ma jaar kër Padros mu daal di may defal ab weexal. Ndax jàppoo ni tey jii yooyu tamit jar nañu éviter ko ci plateau yi nga xamante ni moom la ñuy présenté seen ay émission?
Géer dafa am nit, da ngay am sa nit di ko sigil, di ko sagal, di ko waxal lu baax. Nit da ngay am sa nit, te nit ku ci nekk ci li ngay liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla, ci nga mën a waxal nit lu baax, waaye bu mu ëpp, bul abuser. Lépp looy def ci télévision, def ko professionnellement. Lépp lu mu mënti doon, def ko professionnellement taxaw. Gis nga, lu àndut ak professionnalisme, jàppal ne du yàgg. Lu àndut ak professionnalisme amul mujj, amul mucc, amul njëriñ. Day def dara, dama ci boole professionnalisme ba mu jeex. Am naa droit nag am sama nit ku baax, Bokar sama xarit la. Man ko waa Bokar, maa ngi lay nuyu, nangam sangam, kërëb kërëb, waxal ko lu baaxam, waaye bul ci ëppal, bul ci wax ba ñànki, bul ci wax ba ñu lay xas, bul ci wax ba ñu lay duut baaraam naan kii kat ñàkk na dignité am. Te doomu aadama dignité la à la base. Sa dignité, il suffit nga ñàkk ko rek, nga xawi sa sutura, xawi sa yenn comportement yi. Da ngay gis émission boo xamante ni émission 100% may dédicace la. Je suis d'accord. À l'extérieur, boo demee ci yenn télévision yi ak rajo yi, dafa am benn partie boo xamante ni ci la ñu may dédicace, partie boo xamante ni sélection yi ci lay dawee, partie boo xamante ni ci ngay jëlee auditeur wala téléspectateur. Mais ñun respecté wuñu les normes, dañuy jël les choses yëpp jaxase ko, def ko benn supp kànja rek di ko jox téléspectateurs yi. Te lu ànd ak norme, nit di ko toog di ko déglu wala di ko seetaan, nit ki dafay kontaan, day fier ci kii di ko présenté lii, day xam ni que kii mi ngi koy jox contenu dëgg. Waaye li ngay def lépp ab supp kànja la, da ngay jaxase tëmbal rek jox Sénégalais yi. Mu dem nag ba nekk benn phénomène léegi ci les téléspectateurs, les Sénégalais. Phénomène la, c'est-à-dire un animateur bu ñëwee jógee fa la ñëw taxaw ci télé bi sax, bu deful loolu duñ ko safe, duñ ko bëgg. Mais fexeel boo nekkee animateur ngay def loo xamante ni que lii contenu la, dala fi bàyyi te da nga bëgg a liggéey. Boo bëggee métier bi nag di nga def loolu, mais boo bëggul métier bi, soxla buzz wala soxla benn succès, da nga koy am, mais quelque temps après da nga koy perte, voilà.
Ok, ñu tëj page booba, ñu daal di dem nag ci beneen. Am naa yaakaar ni waxtaan wi am na solo, ndax lii rek moo taxoon ñu daal di ñëw fi nga xamante ni mooy ci bërëb liggéeykaayam, fas yéene waxtaan ak moom. Kon donc ñu ngi koy remercier ci loolu. Ñu dem rek ci biir, xam naa ni li ci des bareetul. Dañuy daal di waxtaan ci diggante ki nga xamante ni moo di Wally Seck ak Sidi Diop, ndax yàggul dara defoon naa fi benn vidéo daal di leen ci tagg ñoom ñaar, wax seen ay xar baax, wax jàmm ji nga xamante ni sekkoon nañ ko. Waaye jamono ji coow li bari na, wax ji bari na, duñu toog ba jóg te duñu wax ak Padros ci lu jëm ci wàllu woowu. Ban gis-gis nga am ci diggante Wally Seck ak Sidi Diop ci jamono yi nga xamante ni ñi ngi ci xat-xat, ñi ngi ci waxtaan, ñi ngi ci wax, ñi ngi ci ay problème?
Xool, problème amul pour man. Showbiz moo demee noonu. Showbiz moo bari coow, waaye showbiz dafa ànd ak coow. Mais problème amul ci diggante Wally, problème amul ci diggante Wally ak Sidi Diop. Am na ay jamono showbiz boole woon na Wally Seck ak Youssou Ndour. Am na ay jamono showbiz boole woon na Youssou Ndour ak Omar Pène. Am na ay jamono showbiz boole woon na Youssou Ndour ak Thione Seck. Am na ay jamono showbiz boole na Pape Diouf ak Wally Seck. Jamono bu ne ak la cay xew. Jamono jiin ak peut-être showbiz moo boole Wally Seck ak Sidi Diop, mais problème amul.
Ndax jàpp nga ni kon tey jii showbiz war na leen boole ñoom ñaar? Parce que wax naa la ko léegi rek.
Bu boolewu leen ci ay xulo, mais daf leen di boole ngir ñu bëre, daf leen di boole ngir nu, c'est-à-dire gën a fullaal seen liggéey. Nit ki booy liggéey te amul koy, c'est-à-dire par nu ma ko mën a waxee, concurrentiel, Sa liggéey doo ko def comme ni nga ko war a defee wala comme ni nga ko bëgg a defee. Nit ki da ngay am vision, da ngay am bët. Wally Seck dafa am vision ba ñëpp dañu ko cee naw. Wally Seck dafa am sañ-sañ. Wally Seck dafa am lu mu bëgg, te li mu bëgg tey fexe ne ba def ko ci la musique sénégalaise, dem ba nekk ci benn, c'est-à-dire ba nekk ci quelqu'un koo xamee duñu taxaw di wax exactement ay valeurs yi mu ci imposé ak ay valeurs yi mu ci def ci liggéey ci xale bu ndaw ci diir gu gàtt, diggante 10 ans, 2009 ba 2020, 11 ans de cela. Kon kooku dafa liggéey. Kon mooy sama objectif mooy fii ak 10 ans dinaa yóbbu la musique sénégalaise ci beneen niveau, te def na ko. Bu beneen crème jógee ci suuf, ku mel ni Sidi Diop am vision, jël bëtam rek teg ko ci Wally Seck, c'est parce que dafa bëgg a dem. Voilà, mais du problème amoo. Man sama avis, dafa bëgg a dem. Donc lii baax mooy nañ ko jàppale rek. Waaw, comme ni ñu toogee seetaan Wally Seck muy combattre affaire bi digganteem ak ñu baree bare bari, tudd nañ ko fi, ñu ne Wally mi ngi tapas diw, mi ngi def, mi ngi def. Donc loolu mooy comme ni ñu war a defee keneen ak keneen ak keneen ak keneen, di ko soutenir, di ko jàppale.
Mais est-ce que tey jàppoo tey ñu dañu war a bàyyi seen xel, parce que ku ne xam ne comme nee nga coow amul, mais ay wax ñi ngi am? Parce que est-ce que jàppoo ni tey jii ñoom war nañoo xoolaat ba nga xamante ni dinañ mën a rafetoo, ba nga xamante ni lépp lu mënti am kenn du jóg di jiiñ sa morom, wala lépp lu mënti am amul benn rumeur boo ciy dégg ñu ne diggante diw ak diw? Parce que rumeur yooyu ñu ngi koy dégg, ñun nag xamuñu, duñ ne am na, duñ ne am na wala amul, parce que ñun fekkee wuñu. Mais li ñuy wax rek mooy tey boo doon joxe conseil ci lu jëm ci ñoom ñaar, ku ci nekk mën a bàyyi sa xel ba nga xamante ni dinañ mën a cadre seen bopp ba benn wax ju ñaaw du ci judd, ba ñoom ñaar bis bu ñu jàkkaarloowee duñu mën a xoolante.
Non, man dégguma ci wax ju ñaaw te gisuma ko. Lenn daal laay wax, muy benn message: ak lu coow bari bari, Sidi Diop na xam ni Wally Seck magam la, na ko jox cër. Ak lu coow bari bari, Wally Seck day xam ni Sidi Diop bii kat sama rakk la. Yëkkati na fi ay baat ni sama référence nga, sama mag nga, sama xarit nga. Donc lii mooy message bi may lancé. Mais pour man coow amul, xiiroo ngaayul amoo, ay xasante amul. Showbiz moo leen boole ñu daje. Waaw, mais coow amul, dara amul. Showbiz moo leen boole, c'est normal. Comme mooy comme li ma la expliqué rek, exemple yi ma la jox ci diggante Wally ak Whatever, keneen ak keneen ak keneen, Thione Seck whatever, keneen ak keneen, Youssou Ndour ak keneen ak keneen, Pape Diouf ak whatever.
Am na ci solo, ñu di la jaajëfal bu baax a baax ci loolu. Bii nag mooy doon sama dernière question, ndax dafa am émission boo xamante ni moom la war a def ji à la rajo, kon waruñu ko féetee bay laal li nga xamante ni moo di temps am. Dernière bi may wax mooy damay dellusiwaat tuuti rek ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy animateurs yi, ndax dañuy faral di wax, surtout ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jeune talent yi, dañuy faral di wax ni animateurs yi boo yorul xaalis, wala animateurs yi boo amul jàppale, wala animateurs yi da nga leen di soxla ñuy jafe. Est-ce que Padros tey mën nga ma indi leeral ci lu jëm ci wàllu woowu?
Jafe par exemple exactement?
Jeune talent yi, artistes yi dañuy faral di wax ni animateurs yi tey boo amul xaalis duñ la invité ci seen ay émission, animateurs yi boo amul jàppale maanaam doo mën a jote ci ñoom. Duma toog ak Padros te duma ko laaj. Est-ce que mën nga ma indi leeral ci loolu?
Man bañ naa ko ba dañu ne Padros l'animateur du peuple. Le peuple sénégalais gis nañu seen bopp ci Padros. Donc le peuple sénégalais gis nañu seen bopp ci man. Par exemple muy jeune talent bi, muy commerçant bi, muy politicien bi, muy chanteur bi, muy lutteur bi, c'est-à-dire ñoom ñëpp gis nañ seen bopp ci Padros. Kon awma xaaj ak seen. Tooguma fi naan sama intérêt mooy que nga defal ma lii pour ma defal la nangam. Ñi may promouvoir ñu bari xaw ma leen. Mën nga ñëw ba ci sama plateau, du ma xam sa tur, mais xam naa sax ay œuvre. Boo ñëwee laa lay xaw a briefer tuuti pour sàcc dara ci yow. Xaw ma leen. Après dañuy dem, affaire bi day nekk kiiraay ci ñoom, parce que ni ma leen soutenir, ni ma leen jàppale, ni ma leen accompagner. Quant à les autres animateurs nag, xaw ma lu ma leen dara.
Waaw. Mais est-ce que tey jàppoo ni que ñi nga xamante ni ñoom ñooy jeune talent yi tey toll nañ moment boo xamante ni war nañ leen jàppale ba nga xamante ni dinañ mën a gis ñoom tamit seen bopp ci wàllu média bi?
Bien sûr. Nit boo mënee da ngay mën le, boo mënee te mën le woo, sa mën-mën du yàgg. Soo mënee da ngay mën le, soo mënee te mën le woo, sa mën-mën du yàgg. Mooy sa xam-xam nga koy partager, nga koy séddoo. Sa alal nga koy partager, nga koy séddoo. Sa xol da nga koy yaatal, ku ñëw nga dugal ko ci.
Ñu lay.
Sant di la gërëm. Bii nag mooy doon dernière question bi ci lu jëm ci wàllu immigration clandestine bi. En tant que Padros, tey nga nekk jeune animateur, ñu gis ni dëkk bi ñi ngi ci guta, ñi ngi ci jafe-jafe, problème yaa ngi bari, wax ñi ngi bari ci lu jëm ci wàllu woowu. Ñu gis ay doomu sénégalais tamit di ci ñàkk seen bakkan. Tey boo amoon message booy lancé ci lu jëm ci wàllu woowu, lan lay doon?
Mooy delloo si xelu sénégalais yi, wax leen ni leen bëgg a tukki taxut a tekki, jóge ci réew mi dem ca beneen réew taxul nga tekki. Li Yàlla bind ci sa wërsëg wi, ala kulli haal di nga ko am. Dëgg la nag, doomi réew mi dañoo am jom, dañoo am fulla, dañoo am fayda, dañoo am gëm-gëm, ba tax des fois seen vision buñ ko tegee fenn, buñ ci jotul rek dañ naan non, objectif boobu yàqu na, il faut que ñu xoolaat beneen. Tentation yi dafa bari. Tenté nañu fii pour ut liggéey, tenté nañu fii, tenté nañu fii, tenté nañu fii, mais bu nu bës mës a xaddi. Peut-être tenté nga plus de six fois, dara sottiwul. Ku la wax ni la 10e fois bi moom mooy sotti, gëmal ni ala kulli haal desewaat na la yeneen tentation yoo war a defaat. 10e fois bi ci la lépp di sotti. Ut dafa jafe, am dafa yomb. Nanu gëm suñu bopp ni gëm ni fii bu nu fi toogee dinañ tekki ci suñu réew, dinañ teral suñu réew, dinañ tedd ci suñu réew. Nanu delloo siwaat suñu xel bu baax a baax. Bëgg a tekki bu mu la jaral nga sàkkan tayle sa bakkan ci àdduna. Bëgg a tekki, bëgg a tekki bu mu la taxa tayle sa bakkan. Tayle sa bakkan mooy xaru. Xaru ñaata bakkaar lañ ci wax? Doo am fii, doo am fële. Teg say mbokk yi nga bàyyi fii coono, dem fële. Ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla tamit ni la lan moo tax nga tayle sa bakkan? Man maa la war a jox, toogal xaar ma. Doo kii jox sa bopp, da ngay sabablu may man maa lay jox. Toogal fi nga war a toog, dinaa la fekk ak sama wërsëg. Wërsëgu Yàlla dafa yaatu, ñun dong ko moom, ñun ñi kase doomu aadama. Yàlla li mu bind dafa bari. Jël nag yi, jur ji jox ñu, ñu ci jëfandikoo di ci berndelu. Jël jéeri ji waxi noppi, jox ñu li nekk ci biir géej lépp. Jël àll bi, jël lépp jox ñu ci bernde, ci teraanga, ñu di ko gis, di ci bern, di ci xewlu. Te ñooñu mënoon nañoo xewlu ci ñun. Ñooñu mënoon nañ leen def suñu bernde ñun, ñu jël leen ñun, ñu ñuy berndeloo. Ak li mu sàkk ci àdduna, te li ñëpp ba yem même pied d'égalité, mais nit la ci fonk. Donc nag nañu bàyyi xel ni ñun dañu am valeur. Suñu valeur mooy suñu bakkan bi. Bakkan bi, le fait que mi ngi sax ci kaw suuf, lu ne mën na la cee fekk si.
Padros, ñu ngi lay sant di la gërëm, bàyyi la nga tàggu ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon seetaan site bi nga xamante ni moo di Jàmm ji Info.
Jàmm salaam ci Sénégal, jàmm ci suñu kilifa diine yi comme ni ma ko waxee, jàmm ci suñu xalif généraux yi, jàmm ci suñu kilifa aada yi, jàmm ci suñu kilifa yi nga xamee ñoom ñoo ñu jiite, waaye jàmm ci Sénégal.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen a doon seetaan émission boobu nga xamante ni moo di Adji Avec, di xewee fi nga xamante ni moo di jàmmjiinfo.net. Gis ngeen nag, neewoon naa leen saa su ne damay dem daal di seetaan ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu wi ñuy waxtaanee. Tey nag ki ma dalaloon moo di Padros Mbaye. Moom nag xàmmee ngeen ko ci liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy def ci réew mi, ndax moom nee na mooy l'animateur de la jeunesse. Kon nag dégg ngeen loolu. Kon nag jàpp naa ne sax loolu lu am la. Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax, ndax temps bi bariwut, xat na, mi ngi war a def émission yu bari, ba tax na sax suñuy laaj dañ koo parax paraxee, waaye tamit kontaan nañ ci moom, di ko jaajëfal bu baax a baax. Waaye tamit di jaajëfal képp koo xamante ni rek yaa ngi doon seetaan Adji Avec, di jaajëfal bu baax a baax sama caméraman Cheikh Dramé, jaajëfal internet yi nga xamante ni saa su ne ñoom ñooy teewlu émission bi, waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy boutique Sopp na bi. Saa su nekk rek moom mooy jaar ci habillement bi, muy Sekk Ndaanaan, nekk Parcelles Assainies unité 10. Nee naa la ku bëgg sañse bi ni mel wala sañse bu dàq bi ni mel, da ngay daal di seet si ki nga xamante ni moo di Sekk Ndaanaan, boutique Sopp na bi. Numéro téléphone bi nag mooy 77 857 79 88. Saa su ne nii lay def ak man, waaye tamit man it saa su ne nii lay def ak yéen internet yi ngir ngeen kontaan. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, ba beneen yoon incha Allah.